Am ak mbégte yéen ñi nga xam ne ñuy teewlu ci Kaolack Info TV ngi daal leen di dégtal li nga xamante ni moom moo gën a fës ci xabaar yi. Dal leen ak jàmm. Ni ñu koy defee saa su nekk rek, liñ ci gën a nag fësal bokk na ci li nga xamante ni moom moo di nag ci diwaanu Sénégal lu ëpp sax li nga xamante ne moo di 20,001 ci ay bétail dañ leen di sàcc ci diggante 2021 ak 2022, buñ sukkandikoo ci ab communiqué boo xamante ni sax jot nañu ko te ki ñu ko jox nekk nag waa association bi nga xamante ni dañuy xeex lépp loo xamante ni jëm ci wàllum vol de bétail. Ñoom ñooñu leen nag amaloon ab conclave sax, ñu ngi ki xam ne ñu ngi defal seen kéemtalaay kàttan rek ngir ñu daal di fexe ba li nga xam ne moo di vol de bétail daal di gën a mën a wàññeeku ci diwaanu Sénégal, rawatina fi nga xamante ni moom moo di ci zone centre bi. Dañuy ñëwaat ba tey ci diwaanu Kaolack, marché central bi ñu fas yéene koo tëj nag ci weekend bi ñu dëgmal li ni mel ngir daal di nettoyer waaye daal di désinfecté waat fi nga xamante ne moo di bërëb boobile. Initiative bi ni mel nag mairie bu Kaolack nag ci njiital Serigne Mboup ñoom ñoo ko teg, ànd ceek ñi nga xam ne ñu di waa UCG, ànd kook tamit waa service d'hygiène ak ñëpp ñoo xamante ni rek dañuy yëngu ci li nga xamante ne moo di wàllum set ak setal. Ñu war a daal di tëj marché bi niki samedi ji ak dimanche bi, lépp rek ngir daal di amal ak set setal gu mucc ayib foofee ca bërëb ba. Ba tey tamit rek ci wàllum société li ñuy desandi, ndax nag ñi ngi waajal bu baax li nga xamante ni moom moo di AG bu chambre des métiers bu diwaanu Kaolack. Li ni mel tax na ba ki nga xamante ni moo di Sidi Diop moom tamit bokk ci candidat yi daal di décliner ab programme am ginnaaw ab ndaje bi doon amal ak taskatu xabaar yi. Moom moomee di àdduna sax nag programme bi mi ngi ko tënk ci ñetti F, maanaam formation, maanaam fexe ba li nga xamante ni moo di artisan daal di am formation, waaye waa tamit wàllum foncier, fexe ba ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo di artisan daal di lëkkaloog mairie yi li ni mel ba ñu mën a am suuf soo xamante ni nag dinañ ci mën a jàppale bu baax a baax ñi nga xamante ñoo di artisan yi. Waaye beneen F bi rek ñu ngi ko tënk ci wàllum finance, maanaam jël ay koppar yoo xamante ni dañ ko wuti ci ak seen i partenaire, lépp rek ngir mën a financer ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllum secteur artisanat fii ci diwaanu Kaolack. Ci mbir moomee la ñuy desandi sax nag, ndax li nga xamante ni sax moom moo di élection yi nag 3 fan dong moo ci des, ñu war ko amal niki dimanche jëlee. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa coalition boobee nga xamante ni ñooy gëm ànd gëm-gëm bokk jëli ndam li nga xamante ni nag ki nga xam ne moom moo ko jiite di Pape Touré, moom nag nee na jamono ji ak njàqare la am ci élection yi la, ndax ne nag nemmeeku na ak tamit njuuj njaaj goo xamante ni am na ci li nga xamante ne moo di carte yi. Moom moomee tamit di wax ne rek li muy nag bëgg-bëggam moo di ñu daal di dàq li nga xam ne moo di élection yi la ba yeneen jëmmi jamono, ndax ñu gën a mën a leeral bu baax a baax li nga xamante ne moo di yenn ci ay njuuj njaaj yi. Moom Pape Ibrahima Touré ay kàddoom la ñuy teewlu.
Quartier yi man defe naa samay ronko ñi yeew sama sikkim saa su ne quartier yi cee bokk. Dama ne dama jooy ba samay ronko yeew sama sikkim yëpp nag sàcc bi rek laa ko jiim, yëpp rek sàcc bi rek laa ko jiim. Ndax bu ñu nee compagnon ñu rajo 890 cartes tan doon ñetti candidat, benn candidat bi presque rajo wuñ ci moom 30. Ah, ku ñuy jiiñ dëmm nag fekk la ak yeeli liir. Man Pape Touré coalition ànd bokk dem jël li ñu moom, man tiit naa, jooy naa ko nag fu ma ko war a jooyee, ndax dem naa ci organes yu bëree bëri ba bërki dem rek laa mujj dem Sen TV, jooy naa ko fa, ndax 890 cartes loolu du lu ndaw, te ñetti camp yi ñoo ci mitilé, muy camp wu Pape Touré ak beneen camp, waaye beneen bi kenn laalu leen. Loolu daal jaaxal na ma daal. Sénégal de man dama defe ne démocratie mi ngi fiy dox, rawatina son excellence Macky Sall. Dama ragal ne bu accès ci moom élection bi daañu ko renvoyé, ndax ku jël ay millions yu toll ni li ñu jël presque 9 millions, nga xam ne carte chambre de métier dafa am fu muy jaar. D'abord bala nga koo am daañu wax ne ku la jàngal métier, ñu indi certificat bu ne maa la jàngal métier. Ñu am commission boo xam ne représentant gouverneur dafay toog, représentant chambre de métier toog, commission carte yëpp toog, ñu def commission ba mu jàll, ñu passé ko, validé ko ba woo nit ñi jox leen seeni carte. Ñu toogaat ba yàgg ñu ne gouverneur nee na mënul wote. Vraiment loolu daal ci démocratie Sénégal man jàpp naa ne maa ngi demandé bu baax a baax nag ci premier ministre ak président Macky Sall ak sunu ministre tutelle muy ministre de l'artisanat. Loolu daal ku ñu ci gindi balaa dimanche dina nu gënal. Lan doon gënal nag mooy reporter élection yi ba loolu ñu xam ci lu leer. Reporter bi may tudd nag du ragal fi ma jëm, ndax xam naa ne buñ ko defan la 25 suba maay gagné man Pape Touré, waaye maanaam mboxum dafa baaxul.
Loolu rek a tax ma.
Mu nekkoon kàddu yi Pape Ibrahima Touré, bokk ci candidat yi nga xam ne ñooy xëccoo li nga xam ne moo di chambre des métiers bu diwaanu Kaolack. Buñ jógee ci loolu, ci wàllum santé la ñuy wax ak li nga xamante ne moo di faux cils yi nga xamante ni nag jigéen ñi ñu ngi koy def ci seen i bët, waaye tamit lentille yi ak tamit problème mu écran yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku, muy nekk loo xamante ni danger bu mag a mag lay indi ci li nga xamante ne moom moo di gis-gisunu doomu aadama. Ki xamal li ni mel moo di ki nga xam ne moo di docteur boobee nga Satou Niass, nekk tamit ophtalmologue. Moom moomee tax moo nekkoon ganuk invité bu info santé bu Fatou Kiné Sow. Ay kàddoom nañu ko teewlu.
Loolu source d'infection la, parce que le fait que nga jël ay cils, non seulement ki la koy posal ay loxoom sax mun na ñàkk am benn asepsie bi ci war ba pare, kii bu ñu utiliser, nu mu tuddati, peut-être colle bi ñu utiliser, xamoo ban colle la, amoon na la allergie wala allergie wala ban produit la, nga jël ko at bët nu mu sensible, nga jël say cils daal di ko fixer, coller ko ba mu dëgër. Xam nga loolu source d'infection, nga yore ko ay fan, raxas bi du mel noonu, ba pare affaire bi ci dugg ci bët yi, mooy loolu ay infection kese lay créer. Des fois nga gis ku ko def ba pare am problème, nga gis bët bi néewi, après mu def œdème, néewi, mu sonal ko lool, mu ñëw, dañ koy gis, dañuy ñëw ba ci ñun di ñu ko wan. Des fois lentille itam, lentille moom ñu ngi koy takk, mais lentille, surtout lentille yi ñuy jaay ci marché yi, boobu moom baaxul. Ak les collyres bleus yi ñuy jël di def seen bët yi pour mu changer couleur bi, yooyu yëpp ay source d'infection day créer ay li ma lay wax abcès de cornée, day créer ay góom yu muy créer ci biir bët bi. Te bët moom bu xasee am góom moom baaxul, amul, am na ay conséquences yu énorme yu ci nekk. Moo tax ñu war ko moytu daal. Lentille yi, même lentille bu ñu la ko bindalee nga jënd ka, dafa am lu mu laaj. Dañ la siy jox, dañ lay jox solution bi koy raxas ak fi nga koy, chaque fois da nga ko war di ko dindi, di ko tremper ci eau bi koy conserver. Kon nga xam ne lu naqaree yore la, mais ñii ñu ko yore, des fois nga teg ko sax, teg ko ay fan, bàyyi ko foofu noonu, loolu source d'infection la. Après mun na créer foofu benn infection, nga am góom ci bët. Après bët boobu, est-ce que di nga mujj sax nga gis? Boobaa moom yaa tooñ sa bopp. Nañu moytu daal di jënd ay lentilles di ko teg, di utiliser ay couleur bleu ak ay cils yi ñuy pose, ñu ko mën a moytoo, parce que ñun jigéen ñi moom dañuy xool nu ñuy rafetee rek, mais duñu xool lu ñu conséquences yi après ñu muy jural.
Ñu àddu jëmale ci leneen, pont à péage bu Foundiougne ñu war koo tijji ndiki samedi ji la di ñëw. Ki nga xam ne moo di njiitu réew mi di président Macky Sall sax moom moo ko war a tijji. Mu nekk pont boo xamante ne nii sax nag daan nay enclavé bu baax a baax, daan nay désenclavé bu baax a baax boo ko li nga xamante ne moo di bërëb boobile. Pont boobile nag nga xamante ne nekkoon na ab nag doléance bu yàgg yàgg nag, ki nga xam ne moo di njiitu réew mi nag fas yéene na ko inauguré ni ki ci samedi jile. Jàpp fàttali sax nag pont boobee ne jàppale ne sax jamono ji mi ngi en circulation, ndax nag oto yi ñu ngi commencé di dem di ñëw, waaye nag inauguration bi rek moo ci des. Ginnaaw loolee sax nag tamit président Macky Sall dina inauguré waat pont ba nga xamante ne moo nekk fële ca diwaanu Marsassoum. Li ni mel ñu ngi ko xamle ci ab communiqué conseil des ministres bi nga xam ne ñu ngi ko amal ni ki démb fi nga xamante ne moo di ca palais de la République. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem ca biti réew. Ab nouvelle bu neex daal di dal fi nga xam ne moo di République du Mali, ndax nag cour justice bu Union économique monétaire ouest africaine di UEMOA daan nañuy dindi sanction yi nga xamante ni tegoon nañu ko ci ñoom waa Mali. Mu mel ne nag sax ab ndaje war nañ ko amal ni ki ëllëg ci àjjuma ji, ab sommet boo xamante ni waa CEDEAO ñoom ñoo koy amal ci teewaayu sax ki nga xamante ni moo di Assimi Goïta, nekk njiital transition bu foofee nga xam ne moo di ca République bu Mali. Ci loolee sax la ñu daal di nag daal di àddoo ci li nga xamante ni sax moom moo soxal xibaaru tàggat yaram yi, neskis lay doon. Xibaaru tàggat yaram yi, équipe nationale bu Sénégal wala janook équipe bi nga xamante ne moo di Égypte, mu nekk nag barrage aller jëm ci éliminatoire dernier tour yi bu Coupe du monde 2022 bu war a am ci diwaanu Qatar. Mi mel ne nag sax gaynde yi daal nañu amal seen tàggatu bu njëkk nekki tey jile foofee ca stade international bu Caire fii ci diwaanu Kaolack. Nag ñi nga xam ne ñoo di Kaolack, waaye donte ne sax nag nee nañ yaakaar nañ ndamu gaynde yi, waaye terewul ñi ngi am ak tiitaange jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo di Mohamed Salah ak ay coéquipiers. Dañ ci teewlu reportage bu Assane Thiam ak Moussa Sall.
Ngir waajal qualification bu Coupe du monde bile, équipe bu Égypte dina dalal équipe bu Sénégal niki ajuma ji tombeek 25 ci weeru mars. Loolee waral ñii di yeewoo ci diwaanu Kaolack daal di maase àndandoo gëm ni équipe bu Sénégal mën na am ndam ci bile jongante.
Te suñu équipe bi actuellement nii, amul benn équipe boo xam ne fu mu toll nii jaaxal na ko. Amul benn équipe boo xam ne fu mu toll nii jaaxal na ko. Contre Égypte moom du ma jaaxal. Contre Égypte moom, ak nu mu munti demee, Égypte moom dañ koy dóor.
Parce que fu mu toll nii, équipe Sénégal moom amul benn équipe bu ko gën a taxaw fi, muy Afrique, muy Europe.
Égypte ak Sénégal joué woon nañ final te Sénégal dóor leen. En fait match bi comme dëkkam la tamit mënul yomb quoi, mais nag nañ gëm suñu bopp rek. Voilà, suñ gëmee suñu bopp rek te coach bi tamit def classement bu baax, je crois que war nañ ci mën a génn daal.
Bu la nga fàttali, xoolal Caire 86, ouverture Égypte Sénégal la woon. Sénégal da koo fekk dëkkam boobu. Égypte football na plus de centaine de matchs, musul am défaite. Sénégal moo ko njëkk a jox défaite, te boobu joueurs yi fa nekkoon ñoo gënoon qualifié, ñoo gën a exagéré joueurs yi, oui.
Taskatu xibaar bi ñu dajeel ci ay kàddoom mu ngi leeral ni naar yi seen ab xeex du jeex te match bi ñu gis du yomb. Lu ci mënti am, équipe nationale bu Sénégal nañu gën a góorgóorlu.
Match bi, boo xool da nga naan Sénégal moo ëpp chance. Li tax mu ëpp chance mooy bu ñu mujj jegee Sénégal ak Égypte, bu ñu mujjee dajee, Sénégal moo amoon ndam. Confiance boobu dafay nekk ci joueur sénégalais. Beneen bi mooy aller bi Égypte la, retour bi Sénégal la. Loolu tamit avantage la pour Sénégal, ndax ak lu mënta am, Sénégal kenn du ko fekk bi Sénégal dóor ko équipe bi nga xam ne moom la ñu yor. Li ma ci xaw a am tuuti njaaxare mooy naar yi ba léegi dañoo mere Sénégal ci li ñu jël Coupe d'Afrique bi ci seen kanam. Léegi nag loolu xaw na maa jaaxal tuuti techniquement ci Égypte ni match bi nar a tëddee, ndax mun nañu am ay galgal technique yoo xam ne mun naa empêcher supporters Sénégal yi ñi accéder ci stade bi comme nu mu war a amee.
Moom moomee ñu taseel jàpp na ni équipe nationale bu Sénégal saa su génnee am fa ndam du ko jafe, waaye ci li mu war a mën a góorgóorlu mooy bu noppee ci Caire bi, match retour bi nga xam ni war na koo amal fii ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio.
Waaw, un match bu am importance la ci carrière Lion Sénégal. Match bu métti lañ joué woon final. Série tir au but lañ leen gagné. Donc équipe bu doy waar la ñuy joué, bu naqaree joué la ñuy joué. Donc loolu war nañ ko sóoraale. Suñu qualification mi ngi dépendre surtout tey ci match bi ñu war a joué vendredi en Égypte. Boobu daal taxawaay ba fa la nekk dëgg dëgg. Suñ bëggee suñ match retour à Dakar bañ a jafe ak ñun. Parce que li ñu seetlu mooy Sénégal joue mieux à l'extérieur. Ci li ñu seetlu, dina jafe trop bu ñu deful résultat bu baax en Égypte ñu mën a qualifier au Sénégal, parce que pression bi day métti trop fii. Seen match ñu joué fii yëpp, seetlu nañ ne daal demeewul noonu.
Match Sénégal Égypte waral askan wi yëpp maase di ñaanal équipe nationale bu Sénégal mu jëlee ndam fële ci Caire.
Jërëjëf Assane Thiam. Xibaaru tàggat yaram yi ba tey, tey ji nag la ñuy daal di lay fêté anniversaire am, moom mi nga xamante ne moo di coach bu équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé. Mu mel ne sax nag tey ji ci réseaux sociaux yi ñu mën a nemmeeku ne rek ñu bëree bëri ñi ngi day nag tatagal, waaye tamit rek di ko jaajëfal, rawatina bi mu indee ndam lu njëkk muy Coupe d'Afrique fi nga xamante ne moo di ci diwaanub Sénégal. Moom Aliou Cissé sax nekk coach bu njëkk boo xamante ni nag def na résultat yu mucc ayib jëmale ko ci équipe nationale bu Sénégal. Ba tax na nag ñu ci bëri di ko jaajëfal, waaye tamit rek di ko ñaaxaat bu baax a baax ngir mu daal di fexe def le tout ba Sénégal daal di mën a gagné li nga xamante ne moo di matcham bi mu war a joué ni ki ëllëg si àjjuma ji ci digganteem ak équipe boobee nga xam ne moom moo di Égypte. Mu ñuy fàttali nag ne match boobee sax ñu ngi ko jàpp nag ci bu 20h30 jotee ci stade international bu Caire nekk foofee ca Égypte. Li la sax lañ leen indiloon ci xibaar yi tey. Cant ak ngërëm ñeel leen ci teewlu bi nga ñuy teewlu ci Kaolack Info TV. Cant ak ngërëm daal di ñeel équipe rédaction bi nga xamante ni ñoo jàpp ci xabaar yi ba moo gën a mën a yemb. Cant ak ngërëm tamit daal di ñeel équipe technique bi, di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm, incha Allah.